Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi dawi nawalil wali. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ñaanal xalifa général yépp, sun borom may leen gudd fan, may leen wér. Waaye nag di ci jiital nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa rek, sun borom bàyyi ko fi ak bépp xalifa rek bu nekk Sénégal ak fu su Sénégal. Di ñaanal bu baax Sëriñ Mu Jóob Sàmm nag, xalifa Sëriñ Aïssa, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, wéral cëram, mu yàgg jiite njabootu Sëriñ Aïssa gi. Ëttu jàngkat yi nag, comme ni leen ko waxee woon rek, dañuy dem ci jàngkatu tijaan bi, di dem jàngkatu murit bi. Tey nag ñu ñëw fii nag ci Xaar Yàlla, fekk si fi jàngkat boo xam ne nag kenn dootu ko présenté ngir mën a jàngam, muy Sëriñ Modou Ngom Xasida. Kon nag du ma guddal, dama koy bàyyi kàddu gi. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Mamadou, ñu ngi dellu siyaar baax a baax a baax, te di la wax bisimilah, di la dalal bu baax, di ñaan sëriñ bi dolli jàmm ak tawféex, di nuyu mbooloom kuy bàyyi émission bi xel rek. Sunub siyaar egsi na ci yow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaar. Jërëjëf sëñ Modou.
Macha Allah, ku dégg kàddu yooyu nag xam ne sëñ Modou nag nuyoo na nuyoo bu am solo. Sëñ Modou nag, tey bu ma bëggee xus ci waxtaan wi, donte xam naa la sax, waaye ñi lay seetaan am na ñoo xam ne xëy na xamuñu la. Tey ji suñu bëggoon a xam nag kan mooy sëñ Modou, loo may wax?
Waaw Mamadou, sëñ Modou moom mën naa ne ndaw la loo xam ne liggéeyal sëñ bi rek moo ko ñor. Doon ndaw loo xam ne tamit amul jenn yitte judut xasaay di sëñ Tuubaa yi. Loolu nag ndimbalu sëriñ Tuubaa la. Mu ngi ci nab na bi di góorgóorlu.
C'est que li ma bëgg a laaj foofu sax mooy kan mooy sëñ Modou, maanaam fan la juddoo, fan la yaroo, ñan ñoo ko meññ?
Waaw, sëñ Modou moom mu ngi juddoo Kaolack.
Kaolack.
Yaroo Kaolack. Waaye Yàlla dogal na ne bi ma tàmbalee xàmmee lañ tuxu Touba. Sama waajuru góor mu ngi tudd Serigne Mbaye Ngom Baye Fall mu Serigne Modou Diagne, borom kàddu Diagne. Nga xam ne moom foo dem kër sëñ Modou Aminta, boo tuddee rek Serigne Modou Diagne borom kàddu Diagne.
Kon daal sa waajur ni ma dégg foofu Baye Fall la.
Waaw, moom Baye Fall la. Man mii Serigne la ma tuddee Serigne Modou Diagne. Moom la ma tuddee. Sama yaay mi ngi tudd Soxna Khady Ngom, ñu naan ko Khady Ngom bëgg Fallu. Moom mooy Baye Fallu Serigne Fallu moom.
Kon daal ni ma déggee foofu, yow Kaolack nga juddoo, màgge fa, waaye nag tuxu si ngeen tuxu si Touba. Lan moo la indi Ndakaaru?
Waaw, Ndakaaru moom li fi indi mooy ñëw fi ngir liggéey, boole kook li nga xam ne moom laa yëngu muy xaside Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, mu boole ko nekk Dakar. Waaw, loolu nag nit ku nekk maanaam suñ borom ak fu mu la féetale rek. Waaw, xëy na nag fii la ma suñ borom féetale.
Macha Allah, kon nag loolu am na solo lool. Ñu daan gis bu njëkk jàngkat daanul am métier, ñu gis la nga nekk jàngkat ba noppi en même temps am métier. Métier boobu fan nga ko jànge ak kan moo la ko jàngal?
Waaw, métier boobu sama rakk papa moo ma ko jàngal. Ñu ngi koy wax Serigne Mor Ñing. Kaolack. Montre ba moom ma ko jàngal. Waaw, te loo ci xamoon nag li gën a yéeme mooy ginnaaw lu ma ko faral di wax. Sama gars dañ ma ko wax naa ma yow dañ lay gis des fois ngay yëngu ci wàllu lastar, wàllu ñaan. Ma ne leen ñaan gi dama ko donn ci sama maam ak sama ñaari waajur. Téyër bi maa ko jàng. Xaside yi ndimbalu sëriñ bi la, mu defal ma ko.
Macha Allah, macha Allah, mu mel ne kàddu yooyu am na solo lool. Ndaw loo xam ne dafa juddoo Kaolack, ni nga ko waxee, ngeen tuxu si Touba. Ñu xëy bis rek nga ñëw Ndakaaru ak environnement Ndakaaru bi nga ñëwee ci dëkk bi, nan la def?
Waaw, mu ñëw ci dëkk bi mooy li may faral di wax rek. Xam nga olof dane ki la sañ a takk tukki bu la besaa ngir tukki doo sañ a bañ. Te it Cheikh Moussa Ka daa wax jom solo, dane buñ demee Touba mel ne waa Touba, dem yeneen i réew mel ni Kooba. Loolu nag suñ borom dimbali na ma ci. Waaw, ba bi ma ñëwee fii rek moom dama Touba laa ko def noppalu benn yoon. Waaw, kon moom ab murid fu mu nekk rek na ko def muy Touba ci moom.
Macha Allah, am murit fu mu nekk na ko def Touba Touba. Kon nag foo mën a nekk rek doo mën a soppi ko. Sëñ Modou nag nga dugg ci mbirum jàng. Lan moo la dugal ci jàng? Da nga koo gént wala dañ la ko digal wala lisaanul xaal moo la ko wax wala nu mu demee?
Waaw, xaside yi maanaam mën naa ne bëgg la. Ndax Yàlla seere na ne bu ma la waxee maanaam fi ma tàmbalee ba ni ma egsee fii, lépp lépp ndimbalu Sëriñ Tuubaa la. Ndax sëñ bi dogal na ne sikar laa njëkkoon def.
Sikar.
Waaw, sikar laa njëkk def. Bi Yàlla dogalee ma ne ci sikar si ba Cheikh Diom Mbaye génnee géeru géer ñi, ñu naan ma kii de lim jàng daa neex, ma naan kii lim jàng neex na de, di ko toppandoo nànk-nànk rek. Waaye taxutoon ma téye micro di jàng. Ci Maam Jaara bi mujjee génne, ci laa tàmbalee roy Cheikh Diom Mbaye. Waaw, nga xam ne alaaji foofu laa ko tàmbalee roy ci gaam boobu. Bu ma jàngee Maam Jaara bi ñu naan ma lii daa neex, dee ko jàng. Loolu moom ma dugal ci njàng.
Kon daal di ma dégg foofu daal, kon cim njàng Cheikh Diop Mbaye nga ciy roy.
Moom laa ci roy, waaw.
Macha Allah, lan moo la poussé nag ba nga dugg ci noonu?
Waaw, mooy li ma wax rek, bëgg gi.
Bëgg gi.
Bëgg gi, waaw. Xam nga bëgg gi moom ci lépp nekk. Bëgg gi moom boo ko bëggee rek, lépp ci la nekk.
Waaye ci kaw bëgg boobu tamit laaj na jàng. Est-ce que tamit am nga foo ko jàngee yu demee noonu?
Waaw, maanaam li ma jot a jàng ci daara, moom la ma sëriñ bi dimbalee ba ma mën ci xaside yi dara.
Kon sama déggin foofu jaar nga ci daara.
Waaw, jaar naa ci Maa ngi doon jàngee Kaolack nag.
daara. Nga doon jànge?
Daara sëñ Mansour. Fa laa doon jàngee. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kitaabun bi narjo min Allahi rahmatan wa nanjo fi dunya wa ukhra min al-karbi. Rajawna min al-mawla bi khayra man labil wa fusna bi fi kull xudafin fi jalbi. Laqad saara kanzan baaxini sultan lana yaqinan bi mawla haza kulli zi dabi. Isa ma talana laaya ay fusna bima tafa ala xayrina min sirri jalibin bi. Xorna bil axda atran wa xaddana ila al-akram wa xaabi fi l-bu'di wal ghurbi. Tafaraqna al-axda wa saqwa al-balaa bi wa unilna nisba baxda intifal jadbi. Safirna bi mimman adana taraxiyan bi jaayi la fi anda wa xad xadada bi. Alayhi salaatu llaahi jalla jalaaluhu bisabi yanali afdal nisbi. Alayhi salaamu llaahi ma daama al-Mustafa wa ma la yanal mawla bisa balo bi. Yal na ko sëñ bi nangu ci doole Seexul Xaddim.
Macha Allah, macha Allah, ku dégg njàng moom nag xam ne njàng mu neex la, waaye njàng tamit la moo xam ne macha Allah am na nag maxaarijul xuruf, te ku gis ni mu jàng it xam ne ku miin li muy def la. Lan moo tax ma gis la nga tàmbalee minal xaq jaal xaqu xasida googu?
Waaw, minal xaqi jaal xaq daa bokk ci samay xasida, bokk ci xasida yi nga xam ne mën naa ne sëriñ bi moom ko cërale, ak li muy gàtt gàtt lépp sëriñ bi moom ko cërale. Ndax Cheikh Muntala mu Sëriñ Tuubaa daa am benn bés ma tëdd ba guddi gént jëmmam. Ndeysaan Alaaji Seydou Mbaye di jàng, ma toog ci ginnaawam. Mu toog ci photo bi nii soonu. Jekki-jekki daal di ma fitasu. Ma siggi xool ko, mu ne ma kaay, ma ne ko man, mu ne ma waaw kaay. Moom Sëriñ Muntala mu Sëriñ Tuubaa de. Ma raam ba ci moom, mu daal di reetaan, daal di muñ, daal di ne ma xanaa jëmm ji ngay rey? Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo góorgóorloo di nga ko romb. Non, boo góorgóorloo di nga ko romb.
Moom sëñ Mourtala.
Sëñ Muntala mu Sëriñ Tuubaa. Ma tëddaat ay fan géntaat jëmmam. Muy jàng mi na làqi. Ma dégg ma naan waay kooku li muy jàng neex na de. Muy jàng mi na làqi. Ma dox ba ci moom, moon ma ginnaaw di ko jàng. Ma ñëw taxaw. Mu gëstu yam ci man muy Sëñ Muntala. Daan ne ma kaay, ma ñëw, mu ma toogal, ma toog. Muy jàng air bi ma koy aw. Mu yëkkatee air mi na làqi ma koy aw. Kon mi na làqi moom sëñ bi moo ko cëraleel boppam.
Macha Allah, macha Allah, mu mel ne daal jàngkat yi daal koo ci dem rek dafay am fas woo xam ne moom lay war ci xasida yi. Macha Allah, kon nag foofu moom minal xaq moom kon nag daa mel ne moom ndigal la loo xam dañ la ko jox.
Waaw. Tey nag lu ma ci ñaan suñu borom def ko.
Ah, macha Allah, macha Allah. Sëñ Modou tamit ba tey foofu noonu tamit ñu bëggoon a xam ndax génn nga clip wala boog génn nga son wala.
Waaw, clip moom mën naa ne génneegu ma ko. Waaye nag am na lu ma jotoon a woy Serigne Touba. Waaye dañ ko defoon petit clip bu gàtt rek dagg ko. Maanaam dugal ko ci internet beeg yooyu. Waaye son moom génn naa ko. Way naa maam jaare ci poroxaan gi.
Te am na leneen lu ma dugal ci studio war koo génne. Muy li ma woy yonent bi ak li ma woy gàkkal bi. Loolu.
Ak li nga woy?
Gàkkal.
Gàkkal.
Waaw.
Gàkkal mooy lan moom, sëñ kii?
Waaw, gàkkal. Waaw, boo ko déggee mooy jullit ni mu war a doxee ak jullit. Loolu laa ci woy.
Nga tudde ko?
Gàkkal.
Gàkkat.
Waaw.
Waaw, tur woowu de yéeme na lool.
Waaw, maa ngi ci wax naan déglu leen ma wax leen ab jullit li koy gàkkal. Yow mi di góor, kii di jigéen, kii di ndaw, yow mi di mag bul di gàkkal. Waaw, maanaam wala fa Waaw, moom kay doon ki man.
Kon de gàkkal daa mel ne baaxul.
Waaw, daan wax naa ci sax ba ne yéen ñi xeesal ngir bëggub taar, yëgal na xeesal moo lay gàkkal. Mbaa ngay xeesal ngir topp ku la bëggul. Jaamul Yàlla te bañ koo gàkkal. Waaw, daan ne ñëwaat tamit ci beneen phrase, daan ne yow mii di tux, di xeeñal say rey, yëgal ne tux mi sa xol bi lay gàkkal. Ak yeneen i maanaam ab taarif yoo xam si ni maanaam dama ko
Macha Allah, mu mel ne gàkkal googu nag dañ koy tëjee. Kon sëñ Modou tamit ba tey foofu noonu, tey jii nii fan nga bëgg, fan nga séntu sa bët?
Waaw, sama bët moom fi ma ko teg mooy dafa sori nag. Waaw, daa sori lool. Ndax man moom jàpp naa ne cër bu nit di am ci xaside yi, man war na maa am bu ko foofa. Waaw, man foofu laa teg sama bët. Te it nag ñu ngi ñaan ci kàttanu sëriñ bi, Yàlla na sëriñ bi àggal lépp ci doole Seexul Xaddim. Te it am nañ ci yaakaar, ndax bëgg gi mi ngi fi. Te bëgg gi li ma ko léegi, bëgg gi moom ci lépp xaj. Nit moom bu bëggee dara rek, dana ca wane pëseef, dana ca wane jom, dana ca wane jàmbaar.
Kon daal ci foofu moom ni ma dégg moom, nit lépp lu muy def rek force mu jiital ci ak bëgg.
Waaw.
Ci foofu noonu, est-ce que am nga ay bis yoo xam ne dana la ci woolu nga di ca dem ak yu demee noonu?
Waaw Mamadou, yow moom xam nga sama njàng sax, ndax rajo bi may def nii, dama koo def ci bés bi nii rek ngir li ngeen ma fekk si. Waaye ku ne xam ne ne kuréel laa am boo xam ne damay ànd ñoom fu ma jëm, ñoom laa àndal. Muy eeru làkkal xawaare bi may jàng, muy eeru Baye Moussa bi may jàng. Waaw, nga xam ne Alaaji Sédio Mbaye lañ ciy roy. Waaye nag suñ borom daa dogal Sédio bi ñu koy roy, ñu dem ba am ci suñu yëfi bopp. Ku ñu wax Serigne Gora Mbaye foofu seeni, fu ma jàngee moom nga may teg. Serigne Gora Mbaye foofu seeni di rakk ci Alaaji Sédio, mais fu ma jàngee moom nga may teg. Moom nag lu ne ci man ci xaside moo ko def ci man.
Moom sëñ Gora Mbaye.
Serigne Gora Mbaye foofu seeni sama mag la, sama xarit la. Waaw, te àdduna moom dàqu cee jàng yombut moom.
Macha Allah, ci foofu noonu nag, ci yéen seen biir, yéen jàngkat yi, man damay am benn problème te dama koy laaj saa su ma nekk ak jàngkat. Tey ji exemple, yow jàng rajas ngay def wala jàng aw?
Jàng awu laay def. Jàng awu laay def.
Léegi pourquoi yéen ci seen diggante am ay jafe-jafe?
Waaw, loolu ci ay nitam la rek. Ndax daa am ñoo xam ne du ci jàngkat yi rek, daa am ñoo xam ne ni moom duñ dem, bëgguñu ko dem.
Non, boo gisee ma laaj la loolu, damaa gis kuréelkat bi dafay mel ne moom jàngkatu aw bi daf ko dul neex, jàngkatu aw bi tamit jàngkatu rajas bi daf ko dul neex. Te yéen ñëpp ngeen bokk di jàng benn xasida. Lan moo tax loolu mën a dox seen diggante?
Waaw, maanaam loolu boo gisee mooy ku def loolu da ngaa xamul rek. Ndax xasida xasida rek la. Xasida man torom mu xasaayit. Waaye nag li ñuy faral di wax, dof jàpp jinne, jinne jàpp dof, suñ borom a leen boole te mënuñoo tàqali ko, moo ci nekk. Maa ngi ko doon wax ci sama plateau bu njëkk ba rek, dama leen Sëñ Tuubaa mooy ndënd moo xam ne benn galañ tëgg ko. Kenn ku ci nekk daa jox ab galañ. Kenn ku nekk nag boo tegee sa ab galañ, na muy dale bokkut sa galañu morom na muy dale. Waaw, maanaam xasida maanaam day ndëndul buur loo xam ne kenn du ko génneel bàddool la. Te it Sëriñ Tuubaa moo ne sama xasida yi rek mooy sama karaama. Waaw.
Karaamati xattu yedd.
Waaw. Kon xasida moom ci la lépp ne. Kon ab jàngoro xasida war naa bëgg moromam, loolu far foosu la. Ndax mënoo doon ab jàngoro xasida bañ ab jàngkat, loolu mënta ne. Mënoo doon ab jàngoro xasida di durus xasida ba saf sàpp xasida, nit toog di jàng xasida neexu la. Loolu moom ku ko def moom am naa ne booba xoolaat sa bopp. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax si maama wara siri la fi lii de ba maa rumtu bil maliki la xaaji bi la nii daana ci nag maanaam kuy topp samay ndigal, loo sori sori yaa ngi fi man dootoo sori. Waaye ku du topp samay ndigal, bàyyoo samay tere, loo ma jegeen jegeen yaay ka sori. Sëñ Tuubaa wax loolu ma daana ci am na ñoo xam ne dinaa leen yëlbu, am na ñoo xam ne dinaa leen sëlbu, am ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fu ma jëm boole leen ak ràbb. Waaw, kon nag ñun moom fi ñu teg seen tànk mooy nañ bokk ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa den di yóbbaale. Li may faral naan man su may jàng sama bopp laay njëkk a jàngal, doo ko jàngal ñeneen ñi.
Loolu dama
dama mës a dégg benn bis nga wax ma ci lu garaaw, nga ne ma da nga ciy noos.
Waaw, dama ciy noos, waaw.
Waaw, noo ciy noose?
Waaw, man fi ne nii, ay li ma la wax, ay pont ak banana ak yooyu yëpp neex na, waaye man fi ne xasida yi may noosal. Te bu may jàng sama bopp laay noosal man ba pare. Waaw, noos gi ma ciy noos mooy fi ne nii xaw ma benn nit bu toog, xaw ma ñaar nit toog, gars yi maa ndax dañ ma ko dañ naan ma sa njàng mi ngay jàng daa métti. Damay dem programme boo xamante ni dañ ma ko yëgal, lu ci mel ni ay ngont wala dara. Barke Serigne Touba, kay de defe bu toogee xattaa baag lu ne laay jàng. Njàngi ma lax de mu sàmm. Te xam nga loolu maanaam boo ko bëggul loolu doo ko mën. Waaye nag sëriñ bi moo ñu ciy dimbali baax a baax a baax. Waaw, sëriñ bi moo ñu ci dimbali baax. Waaw.
Léegi nag tey jii ndaw ñi nga xam ne dañuy dugg ci njàng mi te duñ gàdd, duñ am métier, loolu ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu moom li ma leen di wax mooy xasida yi, sëriñ bi moo nu dimbali ñu nekk ci. Waaye métier daa doon loo xam ne mënta ñàkk te mooy li gën ci doomu aadama. Tey jii boo yoree sa métier dem liggéey, ñu wax la ab programme nga dem. Programme boo demee doo fa séntu loo fa jëlee. Bu nu joxee nga jàng baax na, bu nu joxul nga jàng baax na. Boo fa jàngee nag ci ngay gën a maanaam jaamu Yàlla, ndax doo ci séntu lu am. Waaye bu dee ngaa dem programme jox la na jàngal, ngay jàng ngir xaalis, loolu moom sëñ bi la ci jëm.
Te foofu sax am na lu ma ciy dégg.
Waaw.
Damay dégg ñu naan jàngkat yi ci seen biir bu ñuy dem dañ naan la yow bu may kiwee laajal ma addiya ju demee noonu, est-ce que loolu noonu wér na?
Waaw, loolu am na ñu koy def nag. Am na ñu koy def de. Maanaam fi ne nii Bàmba ji moom, maanaam li gaa yi xewal lañu war a bàyyi lépp ci Bàmba ji la. Lépp bokku ci Bàmba ji. Ndax boo dee dem jàngkat ànd ni ko sama jàng laajal ma addiya, moom daanaka sëriñ bi taxatut nag. Waaw, loolu moom sëriñ bi taxatut. Man de sant naa ci suñ borom. Daraje Seexul Xadim ba ma dem jàng ba maanaam séntu fu mam.
Macha Allah.
Damay dem ngir jëm Yàlla sëriñ bi rek. Def naa ko Masaalikul Jinaan gii bi may jàng, benn góor, benn sama morom waajuru góor la. Bi ma jàng xaataa ba ñaan mu ñëw jël micro bi. Soo duggee sama compte YouTube di nga ko gis. Daal di jël micro bi, daal na ma ba maa toll fee dégg njàng mi. Damaa jàpp ne Serigne Gora Mbaye foofu seen doomi Baara Mbaye far bopp mooy jàng. Daal na ma xaataa bi mu yëkkati fa ma toogoon ñëw. Paa bi mu ñëwee daan ne am naa 10 visa la wax yaakaar naa. Daan ne ku ma jox addee Sëriñ Tuubaa, ma jox ko jëmm ji doon jàng. Sëriñ bi na defal jàmm. Koro laaj na ma 150 000 ci biir baas bi.
Ndeysaan.
Te góor gi xaw ma ko, mosuma koo gis. Nga xam ne bi muy dem damaa xool kenn sama ci ñi toog sama ginnaaw na jox ko addee na ko joxal ma góor gi dem.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñaan na fa ñaan yoo xam ne ni maanaam ñi ci sant Yàlla baax a baax. Waaw. Loolu nag ak sant Yàlla.
Li ma dégg mooy nit ki daal boo jógee ngir Yàlla, Yàlla moo lay fay.
Yàlla moo lay fayal boppam.
Kon foofu daal njàng mi tamit àndale ci am métier lu baax la.
Dëgg la.
Waaye tey jii nag sëñ Modou, comme li ñu cëraloon ci waxtu, cameraman bi mooy xamal ne ma daanaka léegi mu jeex. Léegi nag foofu noonu, yow tey jii nii sa bët ak en même temps tamit ñi nga xam ne tamit dañoo nekk sa ginnaaw, est-ce que ñooñu tamit dafa am loo leen di warlul wala?
Waaw, man ñoom ñi nekk sama ginnaaw, ndeysaan dan maa bëgg ngir jëmm Yàlla ak sëriñ bi. Ndax ñoom li may jàng dama koy saa ñoom ñoo ma ko gën a yëg te ñoo ma ko gën a bëgg it. Waaw, loolu nag ak sant Yàlla. Waaye nag suñu borom moom mu dimbali man moom am àdduna du ma boole dara. Manoo jàpp naa weer tegu sama loxo bi sëriñ bi ma ko jox.
Ndeysaan.
Damay jógee jàng. Barki Seexul Xadiim li ñu ma jox yëpp dama ko jox ba mu jeex tàkk dem ñibbi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu ndeysaan sama maam dama wax naan ma del denc dara, yow lii boo ko def kañ nga am xaalis. Moom noonu wax loolu ndeysaan.
Ndeysaan.
Yow doo war dara, loo war joxe ko.
Macha Allah, sëñ Modou, am na question boo xam ne xam naa dama bala ma la ko laaj rek. Am na ñaar ñoo xam ne macha Allah bi ñu tàmbalee jataay bi ba léegi ñu ngi fi toog.
Wallaay ndeysaan. Soxna Fatou ak soxna Seynabou.
Macha Allah, mu mel
Soxna Fatou mii moom ci sama groupe soppe yi moom moo ko jiite, daara soppe yi. Moom sunu waa jee ak Cheikh Abdou Khader. Nga xam ne sunu baay Abdou Ndiaye mii rek bu borom kër gi sunu mag la, sunu xarit la, sunu waajur la.
Ndeysaan.
Te it dañoo bëggal boppam. Ñu nag ak njabootam la boole yemale ci kër gi. Ñu ngi wax naa ma daara soppe yi dana gën a yokk, te loo leen ciy laaj boo leen ko laajee danaa ko joxe, na man ci daara soppe laa bokk. Baay Abdou Ndiaye moom wax loolu.
Macha Allah, incha Allah danaa dikk foofu sax. Xam naa da nga ma koy joxal micro bi rek, comme ni ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Bu ko defee mu sànni ñu ci ay kaddu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Sëñ Modou. Di la ñaanal fan bu gudd, wër gu yaram. Yàlla wëral baat bi. Di nuyu caméraman bi. Di nuyu soxna Seynabou bi toog. Di nuyu képp ku nekk ci daayira Soppe rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, soxna si foofu noonu, te mën ngaa téye micro bi sax, ma laaj la benn kàddu rek, joxal ma ko micro bi sax. Sëñ Modou Ngom, ngay ànd ak moom, ànd ak jàngkatu xasida jamono ji ak ni mu méttee, nga xam ne da nga ci dégg lu ne, boo jiitee daayira lu nekk da nga ko dégg. Loolu noonu lan moo la ci dugal ba nga nekk jëwriñ ji?
Li ma ci dugal mooy bëgg sëñ bi rek. Sëñ bi rek moo tax rek ma dugg si. Te aw ma ci tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Day metti rek, mais incha Allah day baax.
Macha Allah, léegi boo ñu doon defal nag témoignage nag ci sëñ Modou Ngom.
Ah, sëñ Modou de moom, mën naa ci témoin loo xam ne borom baax la. Amul benn problème. Bëgg na sëriñ bi. Ba pare en plus ñu bëri da leen di woo pour ñu ñëw. Borom baax la daal, aw ma fayam.
Ah, macha Allah.
Lu baax rek laa xam si moom.
Jërëjëf, ah jërëjëf. Xam naa kon soxna si, yow it macha Allah nga déplacé wu, ku ne xam na ni waxtu dafa xat tey temps amul, waaye nit nag amul lu dul nitam. Bi mu amee bisam nga ñëw tamit déplacé wu, ñu bëggoon a xam lan moo la booleeg sëñ Modou.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Fatou bu baax, soxna Fatou, maa ngi lay nuyu. Waaw, sëñ Modou, wax dëgg Yàlla day sunu tiitar nag. Ndax dafa bëgg Sëriñ Bamba. Te man may taalibi Sëriñ Saaliw. Bëgg Sëriñ Bamba lool. Ku ma gisee ku bëgg Sëriñ Bamba damay xër ci moom lool. Te xam naa ne bëgg na ko, sopp na ko, léppam daal sëñ Touba la. Ndax li mu fi yëkkati léegi, boo ci bokkul mënoo ko. Te bokk ci kër Sëriñ Bamba yombul, ndax sëñ Touba mooy tànn ay nitam. Kon dañ koy ñaanal rek baat bi gën a wér. Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu toog bañ di ko dégg fépp ci àddina bi.
Amiin.
Ci barke Sëriñ Saliou.
Amin, amin. Macha Allah, kàddu yooyu rafet na. Tey jii boo ko amoon loo ko doon digal ak loo ko doon xelal, loo koy wax?
Waaw, lu ma ko doon digal daal mooy wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na baat. Na topp xaside yi bu baax. Gën ci góorgóorlu. Fexe daal muy gën a siiw. Di gën a am buzz, maanaam di def ay clip. Di dem di tourner, di def lépp daal li nga xamante ne moo ci nekk. Parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ci, wax dëgg Yàlla.
Yéen ñaan ñëpp dafa mel ne yéene woo leen ko soxna de, ndax man dégguma ko wax soxna de, te moom amagul soxna.
Non, dina ko am léegi incha Allah. Lu jot rek yomb. Yàlla nag ko Yàlla may léegi ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Amin, amin, amin. Macha Allah, mu mel ne nag kàddu yooyu rafet na lool, Cheikh Ibrahim, muy ay témoignages yoo xam ne ndeysaan ñii bi nga xam ne wax dëgg Fall dañuy dalal sëñ Modou, ñu bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp, ñëw tamit fekk jataay bi. Kon rafet nañu yëkk ci ay kàddu. Sëñ Modou nag, mu mel ne lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Kon nag dama lay laaj rek, lan moo la gën a neex ci xasida yi?
Waaw, xasida yi moom li ma ci gën a neex mooy njëriñam daa bëri. Njëriñam daa bëri. Waaw, ndax sëriñ bi, li may faral di wax rek, Sëriñ Tuubaa mooy cër boo xam si nii boo la ko suñu borom cëralee, maanaam dootoo soxla dara. Rawatina nag maanaam ñu am ku mel ni Sëriñ Tuubaa, mu dimbali ñu ci kàttanam xasida yi nga xam ne sunu bëgg la, mu xiirtal ñu ci. Loolu ak sant la, barke Seexul Xadiim.
Macha Allah, kon nag sëñ Modou danañ fi dellusiwaat, ndax wax dëgg Fall la, sunu waxtaan ak yow bëgguñu mu jeex. Ndax ñu ngi la doon bëgg a laaj sax ñi nga xam ne dañuy wax ni jàngkat yi jàngatuñ dara lu ay wolofal.
Waaw, loolu Waaw.
tamit bëggoon naa faa dugg. Waaye comme li ñu tëraloon ci waxtu dafa xaw a jeex. Kon nag dama lay bàyyi nga yëkkatil ñu rek, ñu daal di mën a tëj jataay bi ci Serigne Saliou.
Mayam yaa ngi tuuru, mayam yaa ngi tuuru, gaa yi saraxal leen. Wa marhaban, na ngeen sant Serigne Saliou, sant leen wa marhaban. Serigne Saliou Mbacké, jàmbaari duniya wuxuraa nixma Serigne Saliou.
Te it sëñ Saliou bi tey mënut woon a ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag dama lay bàyyi rek nga tàggatoo rek, ñu daal di tëj jataay bi.
Ndeysaan Mamadou, jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax. Wallaay amoon nañ yéene mu gën a taw feexe, waaye coono yi bëri na. Wallahi ndeysaan, tey day leen te ñu bëree bëri dañoo nekk ci barabu liggéeykaay yi. Moo tax ñu daal di ko defee nii rek, waaye yow moom sunu xarit nga, sunu lépp nga, barke Seexul Xaddim. Yow da ngaa baax. Li tax mu bëgg la mooy da ngay dund sëriñ bi, te man sëriñ boo koy dund rek ab sëriñ laa lay def. Barke Seexul Xaddim. Am nañ kontaan te mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Di ziare mbooleem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi Serigne Modou Ngom xasida xel. Maa ngi lay ziare baax a baax, di ñaan Serigne Touba defal la jàmm ak tawfeex. Di ziare sama cameraman bu baax bi, moom sama xarit la.
Cheikh Ibrahima Diop.
Waaw, Cheikh Ibrahima Diop moom sama xarit la. Nit ku baax la, maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm ci loolee Seexul Xaddim.
Ak borom kër gi.
Waaw, Baye Abdou Ndiaye, ni ma ko waxee rek, moom sunu baay la, sunu xarit la, sunu mag la, sunu lépp la. Baye Abdou Ndiaye moom nga xam ne li ma lay faral di wax rek, maa ngi ko wax sànq rek, naan la Baye Abdou dafa bokk ci ñi nga xam ne amul ci man sago. Su ma duggee ci kër gi, man lu mu la def da koy bàyyi. Boo ma ne gan sax dama yóbbu ba fenn, na ma toogal, ma daal lijjanti ñi nga ñëw ñu waxtaan, du bëgg ma dem.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag ak bëgg la. Waaye ñoo ngi ñaan nag Yàlla na ko sëñ bi nangu.
Wallaay, jërëjëf.
Ci dooley Serigne Touba ak xaside yi. Am nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax a baax ci dooley Serigne Touba.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Mu mel ne kaddu yooyu nag nekk na kaddu yu am solo. Ndax wax dëgg fa la rek, bi ñu fiy ñëwee rek ni ñu accueillir nekk na lu am solo lool. Xanaa di nuyu bu baax a baax rek soxna Nabou Seck. Moom it nekk soxnaam, nekk ku baax, waaye tamit nekk ku yaatu koo xam ne macha Allah. Waaye tamit sunu baay bu baax bi tamit muy sëñ Abdou Ndiaye, moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Xanaa Ibrahima, da nga ma santeen ci xel rek, sama soxna su baax sa du ma ko fàttee benn yoon, muy bébé Seck nekk foofu ca Rosso. Maa ngi koy ziara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag du ma fàtte bu baax nag di wax nag happy birthday to you, happy birthday to you, sama impaañ, sama xarit, di la wax joyeux anniversaire, loo dund doyul, muy soxna Ndiaye Jang nekk foofu ca Louga, di sama soxna si nijaay. Sama nijaay nag di ko woowee tur bu ama am solo, nee na mooy madame Bonheuram te mooy reeni xolam. Macha Allah. Nee na ma sama nijaay, nee na ma moom daf may woowee tur yu am solo. Ma ne ko: "Nijaay, lu mu lay woowee?" Mu ne ma daf may woowee caat, waaye di ma woowee amoore, waaye tamit di ma woowee tur wu neex woowu nga xam ne moom mooy Jama Noir ak tamit Jama Seck, macha Allah. Kon nag madame Seck, ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, di la wax joyeux anniversaire, di wax ne Yàlla nga ko feete ay ati ati at, ngeen dudd ba am njaboot, njaboot gu barkeel, barke Alquranu karim. Mu mel na tamit ñu ngi ziar bu baax a baax a baax Ndey Jama, soxna Ndey Jama, nekk sunu xarit, nekk foofu ca Italie, ñu ngi koy ziar bu baax, di topp jataay bi. Ma jigéen Diallo, sunu yaay ma jigéen Diallo, ak Tabu Diallo ak soxna Penda Diallo, ñoom it nekk foofu ca France, ak Mama Kanja di sama xarit nekk ca France, ñu ngi leen nuyu bu baax. Pape Diallo du ma ko fàtte benn yoon. Bébé Aram sama xarit la, bébé Aram Seck nekk foofu ca Table Tivaouane, doomu mère Khady Samb di sunu xarit. As Mbay Couture nekk foofu ca Table Tivaouane, du ma ko fàtte benn yoon, ak Mam Mbay Silla, moom it di sunu xarit bu baax a baax. Waaye Baye Mbay Seck nekk foofu ca France di ñu suivre, di ko baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye di ziar bu baax sama yaay ak sama papa, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal nag jullit ñëpp rek, di ñaanal Sëriñ Ma Diop Samb, xalifa Sëriñ Issa, waaye sama impagne Mame Daba Diouf du ma ko fàtte benn yoon. Di wax ne Ibrahima tamit mi nga xam ne moom moo nekkoon ci caméra bi, macha Allah, di sunu xarit, di sunu lépp, di ko sawar, ndax wax dëgg fa la lii lépp moo ñu ko may, ndax waxtu wi jeex na bu yàgg. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Waaye directeur du programme muy Ibrahima Faye, ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Di ñaanal nag directeur général muy Serigne Babacar Diop, Touba Tawfekh Santé, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Di leen jox dig daje rek ci beneen émission, ci beneen jàngkat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, bu ko defee di nuyu Soxna Thiané Diagne Sourci, nga xam ne sunu mag la, sunu yaay la. Moom du xanaa moom Soxna Thiané Diagne nit ku baax la te ku bëgg sëriñ bi la.
Macha Allah.
Moom lu am sëriñ bi ko gënal. Nga xam ne moom bu la gisee ngay yëngu ci yoonu sëñ bi sax, da lay woo, ñawal la rafet jox la. Moom Soxna Thiané Diagne Sourci.
Macha Allah.
Danañ fa dem de. Waaw, ndax moom tubaarikàlla.
Ah, kon de war nga ko woo mu sponsoriser émission bi.
Day am loolu, dañuy ànd ba ci moom. Waaw, mu taxaw la ci lépp, ndax nit ku baax la. Di siyaare Serigne Khadim Ndiaye mu kabburoo, sama xarit la. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax baax. Di nuyu mbooleem koo xam ne rek xaritu Sëñ Modou Ngom nga. Moom itam Sëñ Modou Ngom mi ngi lay nuyu. Temps bi nag moo na ko mayut. Sama ndey xujja ñu ngi koy siyaar moom it. Egsi na léegi. Waaye moom it nit ku baax la, bokk ci daara soppe Sëñ Modou Ngom xasida. Doon koo xam ne ku nu bëgg la, ku nu yëg la. Yàlla xam ne lu nu woote lu mu xat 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 day ñëw. Moom ak soxna Fatou mii, ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm. Ak soxna Nabou. Ñoom dañoo baax rek. Waaye ñoom maamul seen fay, ndax kenn nit ku la bëgg rek jar na maanaam daw ba kii, jar na dal sol daal weñ daw ba mu xar. Kon nag ñu leen sant baax, di leen gërëm. Soxna Ndeye Khoudia moom it ñu ngi koy ziar baax, di ko jox wàccu waayam. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, kon kàddu yi rafet na.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.